Ay njabootam toppatoo ko. Mais loolu lu ci ne? Mais léegi lu tax xeetu soxor bi? Tax xeetu iñaan bi? Ñun moo ñaale wuñu loolu. On est dans un pays de teranga.
Gis naa sax ay nit ne Farba na des prison.
Mais loolu ñoom ñi koy wax mooy
Na des prison. Affronter li mu war a affronter.
Maa la ko wax, xeetu
parce que su nekkee lekk xaalis, lekk na xaalis su réew mi, loolu yëpp dégg nañ ko.
Xeetu boneel boobu noonu, man mënuma koo comprendre. Dañu bon ba pare bëgg réussir. Ndax bu lii, gis nga lii, boo koy teg ay doomu aadama ba yaakaar ne yow suba ëllëg da ngay réussir, wala da ngaa bëgg a développer réew mi, da ngay nax sa bopp. Njiit lu ñu ko soxlaa mooy réconciliation lañ ko soxlaa. D'accord, ku sàcc dañ ko jàpp, mais nag ku rapport épinglé, présomption d'innocence am, mais saa yi enquête baa ngi daw, bàyyi ko boobu kañ moo gën a yomb sax. Mais tey yow moom bu ñàkkoon bakkanam tey, looy def? Looy enquêté ti? Lan ngay enquêté ti? Wala da ngay ñëw sa chargé ko ni moom moo defoon ni, moom moo defoon ni, nan la mën a défendre boppam? Kon tey lu ciy war mooy bu ñoom bu ñu bëggee mu leer, nañ ko libéré, takkal ko bracelet. Bu ñuy continuer enquête bi, ñu continuer enquête bi, parce que Farba ba léegi kenn prouvé wul ni dafa sàcc wala sàccul.
Mais man xam nga le dossier Farba Ngom aussi bëgg naa donte am na ay avocats yoo xam ne nii génnoon nañ fi di wax, maître Doudou Ndoye ak ñi mu àndal, mais avocat opposant yi, ñi nga xam ne ni ñoo di les opposants tey, avocat yi ñuy am, ndax ñoom avocat yi tamit ñu ngi leen di défendre comme ni mu ko waree? Parce que li tax loolu mooy dañoo nemmeeku bépp opposant boo xam ne yaa ngi prison, soit sa liberté provisoire da ngay dugal dugal sa sonn, ñu koy rejeté. À un moment donné da ngay naan est-ce que avocat yaa ngi liggéey?
Non, si, ndax pour man avocat yaa ngi liggéey. Man je nekkuñu avocat mbedd yooyu ñooñu. Parce que quand tu parles de maître Doudou Ndoye, bokkul ak avocat yi nga xamante ni ñoom dañu doon toog pour manipuler des Sénégalais. Non, lu ñu doon wax démb, avocat yi doon manipuler démb, lu ñu doon wax naan non, diw dafa feebar, diw dafa def lii, après wax diw boobu ñëwul ne dafa doon tapale. Kon ça veut dire que c'est des manipulations. Ay maître Doudou Ndoye nag, ku leen di xaar ci ay manipulation, ñoom lu leen droit permettre rek la ñuy def. Comme tey bu bi ñu gisee tey révocation bi am ci mairie bi, wala jaay doole wala forfaiture bi am ci mairie bi, mais gisoo kenn ku ci woote ay gatsa gatsa, parce que ñooñu ay républicain lañ. Dañoo bëgg réew mi. Woote wuñu fi ay taal yoo xamante ni suba ëllëg ñi koy ñi paye les pots cassés, ce sont les Sénégalais. Te pourtant ñu ci bëri amaana seen yoon nekkul ci politique bi. Kon pour man, je pense bien que droit mu ngi, droit bi leen yoon may muy avocat yi, ñu ngi koy exercer, ñu ngi koy def. Waaye nag peut-être dañoo yuuxuwul, waxuñu, pollué wuñu réseaux sociaux yi wala pollué wuñu médias yi di woote des conférences de presse de gauche à droite comme ni ko ñeen ñi doon defee. Mais man je jox nañu cër kii di maître Doudou Ndoye, xam ni xam-xamam màcc na ci droit, yàgg na défendre li nga xamante ne di yàgg am ay ndam ci ay procès. Kon nag ñun gëm nañ ni lépp lu muy teg ba pare ndax rapport bi épinglé maître kii Farba Ngom, fan yii passé dégg nañ fi ku ñu fi épinglé.
D'ailleurs blanchiment de capitaux sax bokk na ci chef d'accusation yi nga moom Farba booleel nañ ko ci chef d'accusation.
Maa la ko wax, am ñu Ñu ngi fii di lëmbee, di def lu leen neex boobu ba tey kenn dégguñu ñu ne mandat d'arrêt international dafay am. Dégguñu ba léegi ñu ne ñi leen jege, ñi ñu tudd ci biir rapport bi, woo nañ leen wala enquête xool ba xam xaalis boobu fu mu dugg ak fu mu jóge. Te ñu ngi fii di gunaanaat, di noonu, di saaga sax askan bi wala di ñaawal sax askan bi boobu ba léegi. Où va ce Sénégal donc? Làkk doom dóor doom boobu noonu, maanaam Farba daal lenn mooy tooram.
Mooy lan?
Ki doon opposé moom mu nekkoon ci pouvoir bi, lu mu wàqi mu suul. Léegi nag yow nga dem ba Yàlla dénk la pouvoir bi, nga ne non, li ma doon wàqi moom mu koy suul, man dinaa ko nag faagaagal. Moo tax ma dem ba ne ko tey mooy sa dernière campagne. Menace yooyu donc je vais les effacer donc moo nekk, c'est l'effaceur qui est là. Te ma ne nag fii ku fi jéem di effacer ay doomu aadama ci pouvoir bi la Yàlla dénk, wallaahi mu gudd mu yéex, Yàlla dina la mës a effacer.
Ñu bëri dañoo ne li tax ñu bàyyi Farba Ngom ci prison bi, c'est parce que opposant de taille la, bokkut ak ñeneen ñi, am na base bu solide.
Mu gudd mu gàtt, Ah mais bien sûr.
Ndax mais boo gisee Ousmane Sonko tey ful bu muy drainer, ndax jàpp nga ne moom daanaka Farba mun a tenir tête ñi nga xam ne ni ñoo di Pastef? D'ailleurs gis nañ vote yi nu mu demee, gis nañ mairie ville de Dakar. Tey li ñu bëgg a accomplir yëpp ci politique, ñu koy accomplir élément baax.
Lan mooy ful? Lan mooy ful?
Mais yooyu loolu moom ngeen soxla yéen, mbooloo.
Seytaane dafa am mbooloo. Seytaane.
Seytaane.
Ak a bëri mbooloo. Mais yow wooteel fee ay jàng, woote fii ay fecc, nga xool fan mooy gën a fees. Wooteel fee ay jàng, nga woote ñu sargal Seydina Mohamed, wala nga woote fii Iblis taxaw fee woote ay pàqar ñi. D'ailleurs bu duggal ci réseaux sociaux yi, ñan ñoo la ëpp ay vues? Yow waxal ci luy am solo, waxal ci xam-xam, waxal ci jàng bi, ci paju bi.
Kenn du la lijjanti, mais waxal ci ay saagakat yi, waxal ci ñuy wane seen i cër, waxal ci ñuy yàq der ak ñuy kàcc ak ñuy tuumaal ay doomu aadama, ñoom ñooy ëpp vue ci réseaux sociaux yi. Lan mooy mbooloo? Lan mooy? On ne parle pas. Yonent bi laa la wax, bi muy jiite xoolul mbooloo. Nee naa la benn benn nit. Maa ngi koy wax ba jël exemple ci Assemblée nationale bi. Trois pommes moo ma gënal 130 pëftan. Exemple boobu dama ko jël ci Abdou Mbow, jël ko ci maître Aïssata Tall Sall, jël ko ci suñu beneen honorable bi, ah, l'ancien ministre, l'ancien Thierno Alassane Sall.
Thierno Alassane.
Ñooñu bu ñu taxawee ci parlementaire bi, dañuy wax ay xam-xam yi nga xamante ni sénégalais yi dafay dugg ci bopp sénégalais yi. Mais tey doo gis benn mbooloo wala benn bétail buy daw rek nga topp ca ne non non non, mbooloo bi daal bëri na, ok, kon mbooloo bee fi nekk. Looloo faagaagal Sénégal fu mu toll nii. Looloo xañ Sénégal tey ñu tegu ci voie yu leer, parce que dañoo toppoon euphorie bi rek. Et euphorie du jëmalewul réew kanam. Xam la mooy jëmale réew kanam? Xam-xam. Lu jëmale réew kanam mooy waxtaan. Lu jëmale réew kanam mooy jubóole. Lu jëmale réew kanam mooy démocratie boo xamante ni moom moo lal réew mi. Ku nekk nga jox ko pàccam, jox ko wàllam. Mais doo ne non, ay diw nañuy xeex ak moom, Ousmane Sonko li ko topp, Ousmane Sonko li la waaye lijjanti wuñu loolu ndaaj. Ñun lu ñu lijjanti, lu ñu li gën a fort mooy drapeau bi. Ñun ay mbooloo, ay ñu la topp ak ay fii mu ngi fees ak maa ngi dem fii mu ngi am, loolu lijjanti wuñu ko. Xam lu ñu lijjanti? Mooy drapeau national bi ñu liyee vert jaune rouge bi am étoile bi, devise bu ñu liyee. Ñun di les contribuables ñu war a gis suñu bopp ci réew mi. Bu ñu feebaree bëgg a faju mu yomb, bu ñu bëggee lekk mu yomb ci ñun, ñu am lekk bu baax. Bërki yaa ngi dégg tey Senelec ay agent yu génn di kaas.
Oui, gis nañ.
Bien sûr, am ay agent yu génn di kaas fële ca Géejawaay. Nekkat ñoom bu ñu jugee sax di kaas ci foofu, syndicat yi wala ñi nga xamante ni dañoo bañ nooteel, bu ñu jugee ci kaas ñu affecté leen. Ci waxtu boobu la ñu woote woon jub jubal jubbanti. Avec pendant ce temps courant bi mi ngi bëgg a yokk. Ana démb ñu doon manipuler nan ni courant bi wàññeeku na ci jamonoy seddaay bi. Tey waaye woyofal bi tey la gën a diis gan, facture yi tey la gën a.
Woyof moom.
Kenn waxatu ko léegi. Yow tey ci ñu Après léegi ñu bëgg a wax naan moom mbooloo mi photo wu na photo bu rafet, solo na solo bu nice, on s'en fout.
Gën na kaa def ay temps.
Wallahi, on s'en fout de solo bu rafet, on s'en fout de mbooloo bu bëri. Non non non, mbooloo bu bëri, amal mbooloo bu bëri ba pare ñu conscient, mais am mbooloo bu bëri te kenn conscient wu ci yow, yow la ñuy jaamu, yow la ñuy topp, loo wax ñu ne waaw, ñu ne gongo. Loolu du ànd. Ànd dafay dalu ci dëgg. Ànd ñun nous sommes pas des, xam nga lu tax la ma war a lool?
Nan ma
Nous sommes pas des patriotes du parti, nous sommes pas des patriotes du PASTEF, non, nous sommes des patriotes du Sénégal. Ñun Sénégal lañ juddoo, fii lañ yaroo, bi ñuy jóg di xeexal suñu réew boobu amuñu woon sax âge voté. Kon il faut que ñu respecter Sénégalais yi, xam lan mooy patrie, xam lan mooy parti, bañ a jaawale mbir yi. Mais li ñu doon wax ñoom ñëpp reniement la. Lu ñu doon diggoon ñëpp ci reniement ngay dund de suba ak ngoon, guddeeg bëccëg, seen kàddu waroo ak seen i jëf. C'est malheureux dans ce pays. Dinañ dem, gis nga, bu ñu moytuwul, dinañ dem ba sénégalais yi dinañ jéppi nag politiciens yi ba faaw.
Njëppi.
Non, non, c'est sûr ndax.
Non mais sénégalais ndax dinañ jéppi politicien? Parce que fii wala ma fu fii gis nañ ne yàgg na politicien di leen nax ñoom sénégalais yi, bu ñu xëyaatee àndaat ci Donc bu jéppi doon am, je pense que sénégalais yi jël nañ seen responsabilité bu yàgg.
Waaw, moom laa wax ma ni. Waxu phénomène ak waxu mbooloo. Mais xoolal bu baax, bu ay da ngay gis manifestation bu am, nga gis des milliers de personnes yu fa nekk. Mais après yow defal, yow instant boobu manifestation bi am, defal alentouru gox yi nga xool. Sénégalais yaa ngi jug di wuti lu ñu lekk.
Effectivement.
Sénégalais yaa ngi jug di daani seen doole parce que ñu ngi war a bëggul lu ñu yóbbul seen waajur yi ak wala seen njaboot gi. Ma jël ci exemple. Bés bi Ousmane Sonko taxawee ne kaay la ñu dem, jeunesse bi, kaay leen ñu dem kër Barthélémy Dias, mooy ci wetu ci waxtu kii bi, élection yi, mooy bi mu ne, yaa nga fàttaliku bi mu ne nañ dem kër Barthélémy Dias laa jëm tey, fa laay campagne tey. Mais waxtu boobu maa ngi génn ci benn banque, wallaay ma gis embouteillage boo xamante ni y avait des milliers et des milliers de personnes. Yow pendant ce temps tu appelles benn jeunesse bi nga xamante ni yow la topp, nga ne kaay la ñu dem provoquer un adversaire politique. Léegi bu affaire bi dégénéré woon, gis nga embouteillage boobu nekkoon ci alentour yooyu noonu, ñoom ñoo ci payer les pots cassés. Ñoom la ñuy toj seen oto, Ñoom la ñuy amaana agressé, këf seen portable, parce que fu débordement am rek, di nga gis malfaiteurs yi ñëw rax ci. Parce que ñi gàmmoog ñi raas dem bokkul. Newuñu tey kenn du manifester, mais manifester dafa war a nekk ci yoon, pacifiquement. Manifester boo xamante ni tey doo yàqal ndaag mii di xëy di dem di liggéey. Manifester du da ngay yàqal kii nga xamante ni urgence la, mu war a dem faji mbokkam, wala ñu transférer kenn koo xamante ni dafa feebar, wala nga gis koo xamante ni amaana génn na àdduna, ñu war koo suuli ji. Manifestation loolu la, ça doit être pacifique. Mais nag ñu fi dañ fi doon gis ay manifestation yoo xamante da nga daan dégg sax ñu naan la non, nañu bënn oto yi nii, nañu baale kër gi, nañu dem taali ay kër.
Voilà, cocktail molotov.
Loolu bokkuñu ci.
Yëpp ñu ngi ko ci doon dégg ci manifestation.
Dégg nañ, gis nañ ko ñun ñëpp. Booy boobu taxawoon ci plateau ne dañ leen daan fay ay 5000 francs ñu dem di def ay manifestation.
Moom, je pense que dañ ko porté waat plainte ci.
Moom moo waxaat sax bi gën a grave.